Jërë ngeen jëf suñu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, nuyu na leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñuy teewlu. Ñu ngi koy defee saa su nekk rek. Maa ngi toog ak jëmm joo xam ne miin ngeen ko bu baax a baax a baax fii ci Infos Rewmi, muy Serigne Bara Amina, mu baasam nekk fële ca Touba Mbacke nag, waaye tey maa ngi ko fekk fii ci Ouest Foire di Dakar. Sëñ Bara Amina, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di gërëm, bàyyi la nga nekk suñu mbokk internet yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, kubitoo kama kubita lasina min xablim. Jàppal ma juróom-ñaari biti inde bu mu baax, bu mu suus, bu mu randu. Noo ngi nuyu bu baax sunu sëriñ, sëriñ Galas Mbàkke Amina moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke moom sëñ Fallu, di nuyu sëñ Karim moom sëñ Modou Aïssa. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Sëñ Bara Amina, ana waa Touba ci dëkk bu sell ba? Dafa mel ne yow moom foofu nga mooy sa baas.
Waaw, waa Touba ña ngi fay sant sëñ Touba rek. Waaye ñun moom foofa lañ féete, waaye tey dañoo amoon ay itte Ndakaaru, Yàlla dogal ñu ñëwoon fi nag. Waaw, loolu moo ñu fi indi.
Sëñ Bara Amina, bokk nga ci sëriñ si nga xam ne si dañ leen a taamu ci wàllum rab ak jinne, nga ciy def yu am solo. Boo demee foofu ci Touba, yor nga fa sa cabinet boo xam ne si spécial, fa la la nit ñi fekk, di jóge fu ne nag ci Sénégal, di ñëw di faj ci wàllum rab ak wàllum jinne, ba ñi nga xam ne sax dañoo dem ba am feebaru xel yépp, dañ leen di traité, di leen faj.
Waaw sëñ Cheikh, loolu Yàlla dafa dogal ñu donn ko ci suñuy maam, ndax maanaam ko xam Madoki soxna kër Madoki, xam ni foofu suñ maam la ci wàllu kër sëñ Daam Abdourahman Lo, suñ maam la. Kon faj rab moom dañ koo donn ba nga xamante ni bii ci suñu deret la nekk. Nga xam ni nit koo xam ni ñetti rab am, dafa am rab yoo xamante ni bii dalay dab, am rab yoo xamante ni bii da nga koy judduwaale, am rab yoo xamante ni bii maanaam day nekk ci yow. Te rab bi lay dab rabu tooñkat la. Moom la Cheikh Ahmad Tidiane Sy doon wax naan rab yi bu njëkk dañ daan jaar ci bunt yi, léegi dañuy bëtt miir yi di dugg ci biir. Kon rab yooyu nag, bu mu ci mën a doon rek, bu nu ko seetee ba xam ban façon rab la rek, ci kàttanu Yàlla dañ koy faj ba mu wér, incha allahu rabbi.
Mais ñi nga xam ne si rab bi daf leen a gañe ban am feebaru xel, tàggoog seen sago, léeg-léeg nga ci ñoo xam ne dañuy génn wala di dóore wala di def yaramu neen, mu doon lu doy waar, ñooñu faj mi dëgg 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 ndax dana yomb ci yow?
Waaw, xam nga nit ku nekk maanaam ni mu wéradee ni lañ koy faje. Waaye bu fekkee day dóore wala muy waxtu wala lu ko rab bi mën a def rek, bu ñëwee buñ ko xoolee ba xam rabam lan la bëgg rek, buñ ko defee loola day saafarawu. Ndax buñ ma indilee dof buy dóore, am na ci yoo xamante ni bi na ma Yàlla jégal, bu ma ko defee dootul dóore, te du doon lu koy gaañ, du doon dara, ay baat yooyu wax la, raay ko ko dootul dóore. Kon rab moom dañ cee am xam-xam boo xamante ni bii ci kàttanu sunu boroom, képp ku mu dal, maanaam suñ boroom dogal muy ku wére di wére di xel ni ñu ko mën a waxee, ñu baal ñu, ak koo xamante ni bi dalay yàqal ci néegu sëy ak lu mën a doon rek, bu ñëwee loola moom buñ ko xoolee rek danañ ko saafara incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla incha allah.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne si maanaam jigéen la, mu nekk ci néegub sëyam, rab di ko faral di yàqal lu baree bari. Am na ñoo xam ne si dem na ba bu ndee am doom sax dañuy faral di ëmb bi di yàqu, doom ju ñu yaakaar bu ndemee bay bëgg a mat ëmb bi yàqu, te yépp wàllum rab lay doon. Kooku nan nga koy def?
Waaw, loolu rab bu fiir moo koy def. Mooy waral jigéen gi buy sëy ak boroom këram, ñu baal ma, ndox mi muy sëyee day génnaat, te ndox moomu bu duggut doom du mën a am. Am na ñoo xamante ni bi du ëmb, rab bi moo leen di sol ngelaw ba mbokk yeeg ñëpp jàpp ni kii ëmb na, fekk kooku ëmbul, rab bi daf ko yàq. Bu fekkee dafa ëmb ba noppi nag sëy ak boroom këram, dem ba ci biir mu sëyaat ak rab bi, tàngooru rab bi day ëpp doole tàngooru gu doomu aadama bi. Bu ko defee nag loola mooy doon deret mu di ko xëpp. Bu ko defee ñu naan day xëpp deret ak day tuur deret, fekk rab bi moo yàq la newoon ci biiram ba amatul dara. Loola dañ koy saafara ci kàttanu Yàlla.
Macha allah. Kon bu fekkee ñi ki nga xam ne si sax moom it rab bi daf koo téye ba munta am borom kër, muy jigéen, kooku moom it rab bi mën nga koo dindi ci moom?
Bu baax a baax a baax, bu baax. Bari na ñoo xamante ni bi Yàlla dogal na amuñu woon borom kër, te suñ jëmm ji la ko suñ borom jaarale ñu am ko. Ndax bu nu xoolee ba xam ne rab bi moo ko tee am borom kër, dañ koy seet xam rab bi lan la bëgg ak lan lañ koy defal ak yan càngat lañ ko war a defal, ñu defal ko ko. Bu ko defee rab bi moom dana ko may jàmm, mu am borom kër ci jàmm incha allahu rabbi.
Am na ñoo xam ne si moom daf leen di dikke benn jël, surtout bu mbokki suñu mbokki soxna yi nga xam ne amuñu borom kër. Ñooñu léeg-léeg da ngay gis ñu am ab jël boo xam ne daf leen di dikkal, ñuy daanu ay rabak. Yenn saa yi bu ko dikkalee day mel ne luy say wala mel ne lu xëm, bu demee ab tuuti dalaat. Kooku des fois ñu ngi koy jiiñ doxu timis gi ak bopp neen yi def sol gu gàtt geeg yooyu.
Waaw, xam nga rab moom dafa saay-saay, moo tax mu bëgg colka gu gàtt. Mooy soxna yi amagul borom kër, loolu moo tax mu leen di yab. Bu ko defee da leen di indil ay tawat, ñuy daanu ay jël, di daanu ay feebar. Des fois maanaam da leen di def noo xamante ni bii sax di jaxasi seen xel mi ba dootul mën a nekk ak kenn.
Wala bu ñu amee nit tey ku leen di seet si, bu subaa kooku du ñëw. Loolu nag dañ koy traité ba nga xam ne suñ borom dana ko defal jàmm ba yam daan yëg ci aw yaramam yépp dootu ko yëg, dana dañ fi saasa incha Allah. Moom dañ koy dindi ba mu set. Waaw, am na ci góor ñoo xamante ni bii itam rab mooy tax ñu naa la am naa ay 40 at ak nangam awma soxna, parce que dañuy am ndaw su rab su fiir. Bu ko defee pour ñu am soxna problème lay doon, ndax lu dugg dañ ciy génn wala rab bi jaxasi seen xel mi ñu génn ci. Bu ko defee nga xam ne rab li muy def, sëñ Cheikh, dafa baree bari ba nga xam ni kenn mënta xiyaas lépp. Da ngay gis nit ku tëdd ak soxnaam ba guddi bëgg a ànd ak moom, rab bi génne ci xelam wala rab bi téye lam yor, dootul doon góor. Nga gis jigéen ju tëdd ak borom këram, wax ju ndaw rek ñu xuloo ci, wala dootul lan bëggoon a def dootuñ ko def. Loolu ci xeeti rab la bokk, rab moo koy def.
Kon tële yi yëpp ci néegu sëy bi rab dana koy def.
Waaw, tële daa bari bokkul. Am na ci yoo xam ne rab moo koy def, am na ci yoo xam ne manqué xalaat yu bari moo koy def, comme sa bopp bi lu diis ne ci, nga tëdd ba guddi bëgg a ànd ak sa soxna di ko xalaat, la nga yoroon day rees. Am na ci yoo xam ne li ci ëpp nag rab moo koy def doomu aadama. Nga gis koo xam ne day man dara te bu tiimee jigéen du jugal. Loolu rab moom moo koy def. Waaw, rab da koy def bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dana yomb. Xam nga wa aatul buyoota min abwaabihaa, booy dugg ci néeg da ngay jaar ci bunt bi boo bëggee saw duggin rafet. Waaye bu fekkente ni bii da ngay làmbatu wala ngay kiyaatu, doo di raasaatu, maanaam doo daj mukk. Mais boo mënee xool xam rab bi gën gétt la bokk, xam cosaanam, xam fan la juddoo, fan la bàyyi ko, ngir nga dindi rab woowa ak wu mën a doon rek day yomb. Lu mu mën a doon, parce que boo jëmee yoonu Touba bëgg a tegu yoonu Ndar ba ilaa yawmi diini doo dem Touba. Waaw, mais nag boo jëmee Touba tegu yoonu Touba, minute yu gàtt rek nga dugg Touba. Noonu la demee, lu ne daa am buntu rek. Waaw.
Macha Allah, xam naa bala maa ñëw ci wàllum lasaraar bi sax, ba léegi ci wàllum paj meeg yooyu ci laay desandi, ndax sëñ Bara Amina ku ko xam xam ko ci muy yëngu ci wàllum paj meeg yooyu foofu ci Touba Mbacké, ñëpp xam nañ ko, macha Allah. Bu ñu demee fekk nañ foofu nga yor place boo xam ne si lu jëm ci wàllum ay sunguf ak reen ak mooy sa cabinet, ngay faj ci lu jëm ci hémorroïde ak ndoxu sitteeg ulcère ak ba ci tële googu nga wax, ak ñi nga xam ne si tànk yu metti daf leen a dal ak yooyu. Ndax mën nga maa dikkal dëgg-dëgg ci paj mi?
Waaw, tële moom ci laa lay njëkk a wax, sëñ Cheikh. Waxuma la tële, waaye ku yoom judduwaale ko sax man dama koy faj. Waaw, ci internet laa nekk di ko wax te ñu bari ñëw nañ ma fajal leen ko te ñu ngi may dégg. Ki ko judduwaale bu ñëwee sama kër am fa 7 fan, buy dem góor lay nekk. Bu ko neexee na takk soxnaam teg. Wàllu hémorroïde nag ak estomac ak li nga xam ne mooy ndoxum siti, loolu Yàlla dañu cee may. Te it ñuy defar ay garab yoo xam ni noo taas la tudd, maanaam li ñu Yàlla may ñu di ko defar dafa bari, mais da cee am yenn garab yoo xam ni duñ ko defar. Ku jokkoo ak ñun, li ñuy def danañ leen ne lii la ñuy def, liñ dul def danañ ni leen lii duñ ko def. Waaw, ñun duñ dugg ci luñ xamut, duñ làmbaatu, duñ wax luñ mënut itam. Waaye képp ku jokkoo ak ñun ci sa aajo, ñu xool aajo jooja xam ne buñ ci duggee suñ borom may ñu ci ndam, danañ ci dugg ba mu jeex. Waaw, ndax lépp lu ñuy def it suñ borom lañ ci bàyyi xel, xam ni laa taaxusoo sinnatun wala nawmun, gëmmentuwut bay nelaw. Waaw, moom rek la ñuy bàyyi xel ci suñ mbir yëpp. Place bi nag Touba moom gis nga nam fa demee. Waaye ñëppay ñëw, dof yi dañuy ñëw, ñiy wut si garab dañuy ñëw, te ñëpp la ñuy boole xajoo leen di leen faj ba kenn ku ne ànd ak sa xel dem ñibbi. Waaw, loolu lañ fa nekkee.
Dama ci jël benn rek ci feebar yooyu, muy lu jëm ci wàllum hémorroïde. Mu doon feebar boo xam ne si dafa sonal nit ñi, sonal nit ñi ba ne ndeysaan góor ak jigéen bari na ñooy gis ñi ngi weyaale ak moom. Day dem ba def leen di sonal, moo xam bi génn la wala bii dugg la. Bu njëkk dañ daan wax naan toogaay bu bari moo koy joxe, mais léeg-léeg da ngay gis koo xam ne si liggéeyam parce que taxaw la te day amee hémorroïde. Mu doon feebar bu méttee métti boo xam si mi ngi dal nit ñi, te mu mel ni am nga ci solution.
Waaw, hémorroïde day benn jàngoro boo xam ne xam nga dañ ne la ndoxu siti moo jur jàngoro yooyu yëpp. Ndoxu siti buy dugg ci nit guddi lay dugg ci moom waxtu wu muy nelaw, mooy jur estomac, jur hémorroïde, jur ulcère. Mais hémorroïde képp ku ñëw ñu jox la suñu garab, ñetti biteel mooy traitement bi. Buñ la ko joxee ci kàttanu Yàlla nga tàggoog hémorroïde, muy bi nëbbu ak bi feeñ. Am na ci boo xam ne nag day dem ba day génne deret wala picc bi nag bu demee ba nekk ci suuf gi ba rëy, dafa am benn saafara buñ lay jox nga mel ni ku ko tàngal tuuti di ci toog, mel ni ku ci toog, day dindi picc bi ba mu set te doo ko yëg, comme genre opéré lay doon. Comme mais maanaam boo ciy toog ba nin la ko waxee day dindi picc bi ba mu set, nga xam ne yow hémorroïde moom da ngay tàggoog moom ci àddina. Waaw, maanaam képp ku ko am, muy ndoxu siti, muy estomac, muy hémorroïde, boo ñëwee danañ la tàggale moom ci kàttanu Yàlla, ba ci tànk yuy metti.
Yooyu sax ci laa jëmoon, ndax bu njëkk bu ñu xoolee feebaru mag la woon, mag ñi la daan dal. Mais léegi gone yi da ngay gis ndeysaan ku jekk-jekk am tànk yu metti, wala nga gis ko koo xam si xam nga tension daaneel ko ay tànkam mu jóge fa mel ne lu handicapé. Ndax loolu mën nga koo faj?
Waaw sëñ Cheikh, dañoo toll jamono joo xam ni li mag yi 80 at yi di def, gone ak 20 at mënu ko. Jamono ji dafa changé, lekk gi changé. Loolu moo waral xeeti feebar yëpp di dal xale yi, waaye bu njëkk ci mag lañ ko séentoo. Waaye yor naa ci garab yoo xam ne bu dee tànk yu metti la, karité rek nga koy booleel diwoo ko booy tëdd. Karité ba ci tànk yoo xam ne boroom tànk yi day nagam, boo ko boolee karité di ko diwoo dootoo ko gis. Mais xeeti feebar yooyu moom suñ boroom may nañu ci ak xusuusiyee, defal ñu ci jagle goo xam ne amun ci dendandoo. Waaw, amun ci dendandoo ci feebar.
Sëñ Bara Amina, jigéen ji mënta am doom
Dama koy faj bu baax a baax a baax a baax a baax, te dama koy àppal itam kooku. Waaw, àpp moom suñ boroom a ko moom, waaye lin yor danañ ko àppal àpp boo xamante ni bii bu ci àggee ànd ak boroom këram, bu soobee suñ boroom dana am doom. Waaw, loolu moom def naa ko miraaran moom, loolu moom sama miracle la moom. Waaw, loolu moom sama miracle la moom. Dana am doom, danaa ko ni góor ngay am wala jigéen ngay am itam. Billaahi lasi.
Ci mi am da nga ko koy wax muy góor muy jigéen.
Billaahi lasi laa ilaaha illa huwa, dama ko naan góor ngay am wala jigéen ngay am. Waaye nag daa am nu ma ciy doxee. Man moom dama la naan góor ngay am, Sëñ Tuubaa nga koy tudde. Jigéen ngay am, Maam Jaara nga koy tudde. Boo ci d'accordee ma ñaanal la. Garantie boobu moom ku ci d'accord ma ñaanal la, waaye ku ma ci déggool itam nga bañ tudde ko ku la neex naan dañ ni ma lii, dañ ni ma lii, day faatu. Wallaahi lazim day faatu. Loolu moom def naa ko miraaran sëñ Cheikh.
Boobu moom yaakaar naa dina yomb, ndax ku mel ne Cheikhul Khadim moom tudde ko doom ñëpp ko bëgg. Ah, moo xam ku bokk ci yoon wi, ku bokk ci yoon yi, soxna Jaarat moom it noonu.
Dëgg la, ndax loolu ne ci man moo ko def ci man, moo tax faaw ñu njukkal ko, te loolu mënu koo njukkal. Waaye képp ku ñëw te am doom te nekk ci néegub sëy, ma wax la li ñuy sartoon te nga nangu ko, ma ni la góor lay doon tudde ko sëriñ bu mag bi, jigéen lay doon tudde ko soxna Jaara. Boo ko weddee def lu la neex mu faatu, nga robi ko. Wallaay laasim da nga koy robi.
Incha allah sëñ Bara Amina, xam naa foofu sax bëggoon nañ fee gën a xóotal, mais waxtu bi moo ñu ko dul may. Sëñ Bara Amina, yëmoo rek ci wàllum faj mi, ndax da ngay yëngu ci wàllum lasraar beeg xeet yu mel noonu di ñaan, ñëpp xam la ci. Waaye fi may dooree ak yow rek, bëgg naa nga leeralal ma diggante xam-xam bu ñuul ak xam-xam bu weex, maanaam di naan nuuraan yi ak sulmaan yi.
Waaw, xam nga nit ñi suñ borom la ne annaasi muxtalifoona, damaa bind mais yemalewu ma. Dafa am nit ñoo xam ni sëñ Seex seeni biddiw dafa weex tàll leer nañ. Ñooñu ngir nga ñaanal leen mu yomb alxuraan la. Man nit damay woo naa ma dem naa fu nekk, dem naa nangam, dem naa nangam, mënuñu maa ñaanal. Bu ma ko xoolee xam biddiwam lan la, ni ko loolu la daan jox nga di ko sangoo, mu ne alxuraan wërta sangoo alxuraan parce que biddiwam dafa lëndëm. Kooku ci wàllu xam-xam bu ñuul nga koy demal, ci wàllu sunguf yeeg reen yi nga koy defal. Mais nekkul ni xam-xam bu ñuul day bu bona bona bon. Waaw, dafa am trois catégories. Dafa am boo xam ni deesu ko laal, ab jullit du ko laal, bu bon la. Am ci boo xam ne bu yamamaale, même alxuraan joo mën a bind boole kook sunguf wala reen wala xoob rek, xam-xamu ñuul dugg na ci. Ndax bu nee xam-xamu ñuul mooy sunguf, reen, xoob. Te man damay fas, damay xànc, damay sunguf. Ku ñëw ma xool sa bi, mais nag kenn ku nekk damay xool li dëppoog yow. Ma xool sa biddiw, xam ne biddiw bu leer la, ma xam ne alxuraan moo la mën a ñaanal. Léeg-léegi ma xool biddiw bi xaaj bi leer, xaaj bi lëndëm, ma xam ne dañuy boole alxuraan ak sunguf. Léeg-léegi ma xool biddiw bi lëndëm këris, ma xam ne yow sunguf rek lan lay jox. Loolu diggante boobu moo ci nekk, ndax nit ku nekk ni biddiwam mel noonu lay mbiram di gaawee ci moom. Mën ngaa jox nit ab kaamil sax mu sangoo ko, du ko jariñ dara. Mën ngaa jox nit paanu sunguf mu sangoo ko, du ko jariñ dara. Mais nag am na ci lu ndaw looy cof jox ko rek, loola jariñ ko. Kon loolu moo séparé xam-xamu ñuul ak xam-xam bu weex. Waaw, loolu moo ko séparé.
Sëñ Bara Amina, dama fay gis nag lenn loo xam ne si moom naru ma ko laaj sax, waaye fu ma jaar dinaa ko laaj. Ma gis benn jaaro boo xam ne sa loxo, jaaro bi daal moom wax dëgg yàlla man ba ma dalee gis jaaro ba léegi mosuma gis jaaro bu mel nii. Ñu bind ko xaatim ba mu fees. Jaaro bi ci lan lay dox?
Waa, jaaro bi moom mooy ku të. Boo bëggee te ñëpp ba noppi di am lu bari. Waaw, jaaro bi moom mi ngi nii rek. Waaw, jaaro bi moom macha allah. Waaw, bu yàlla dogalee daal nga bëgg a të, moom takkal jaaro bi.
Boo bëggee te ñëpp tey mos, xam nga nag te ñëpp te doo mos amul njariñ. Di mos itam te tëwoo kenn amul njariñ, waaye da ngay të ñëpp tey mos.
Moom day def yenn saa yi nga di ko takk wala day saxoo yow?
Waa jaaro bi nag daanaka li ci ëpp bu ma jubee mbooloo, ndax nitu mbooloo rek moo ko war a takk. Bu ma jubee mbooloo wala bu may génn ci yu demee nii nga xam ne àddina bépp dañ may teg bët, te bët yu son ak yu wert yu bulaa ngi ci te xamoo, ci laay takk jaaro bi, waaye du tout le temps nag laa koy takk.
Kon daal ku ragal ay muslaay ak nit ñi liggéey la, yàqu-yàqu jamono ji, bët ak làmmiñ, cat ak yooyu moom jaaro bi baax na.
Jaaro bi baax na ci société sax, boo ko yoroon am jaaro bi di ko teg ci sa bureau, yàq du fa dugg. Wallaahi lazim, yàq du fa dugg. Jërul ngay takk, jëlal rek teg ci bureau bi. Bu dee sa kër la, jëlal nga tëj ko fenn ci kër gi, saytaane, jinne, rab, lu yàq du fa dugg. Waaw, jaaro bi nag yeneen la moom, sëñ Cheikh. Jaaro bi moom yeneen la, yeneeni mbir la. Waa, jaaro la ci biir jaaro yi. Waa, jaaro bari na mais bokkul. Jaaro bari na mais bokkul.
Dañu am secret yoo xam ne si ñoom seen bopp rek lañ koy defal. Est-ce que da ngeen ko defal gars
yi? De man moom wax dëgg Yàlla, képp ku may defal li may takk laa lay defal. Ku ñëw sama kër sax, bu la neexee siwo yi may sangoo ma jox la nga dem sangu. Ndax ñun ñëpp ay doomu aadama lan, te nit ki bu ñëwee ngir yaakaar ak kóolute, war nga koo defal lu sedd xolam. Waroo koo jël xaalisam wala dara ba noppi ànd ak moom ciy nax. Moo tax man lépp lu may defal nit rek, Yàlla laa ciy bàyyi xel. Waaw.
Damay faral dégg ñu ne sarax génne ko, léeg-léeg da nga ko génneel nit ki, doo ko jot a ñaanal sax aajoom faj.
Sarax mooy lépp, sëñ Seex. Gis nga nit dana war a dem suba France, kayitam am problème, nga ne ko génneel nangam ak nangam, mu génne ko, aajoom faju. Sarax mooy lépp, sëñ Seex.
Kon nit mën na déposé visa mu dëgër, mu génne loo ko sarax mu jot.
Amul werante, man du ma ñaanal nit ci àddina te génnewut sarax, parce que sarax mooy code bi. Buñ la joxee téléphone, defal la ci puce te xamoo code bi, du dem. Faw nga am code doo ko mën a dem, mais sarax mooy code bi. Buñ la envoyé sa téléphone wari nga xool gisoo ci code, doo ko jëli, mais faw nga gis neuf chiffres yi, xam ni code baa ngi nii, nga dem jëli ko. Loolu mooy sarax ci ñaan. Loolu mooy sarax ci ñaan. Sarax lu am solo la, sëñ Cheikh. Waaw, loolu moom ñun ñoo koy xool, ndax kenn ku ne ak sa domaine. Ñun ñoo koy xool xam ni kii rawxaanam lii la bëgg ak lii, ñu wax ko loola. Bu ko defee rek aajoom faju. Waaw.
Sëñ Bara Amina, ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam naa beneen yoon moom dañuy ñëw fële ca Touba rek, ñëw ci cabine foofu noonu, fekk la fi ak ni ngay faje lu jëm ci wàllum rab yeeg xeet yu mel noonu, ak ni ngay joxee garab yi, wàllum hémorroïde yeeg ndoxu siti beeg ngóora bi. Beneen yoon moom dañ lay fekk foofu ci Touba.
Waaw, loolu lañ bëgg. Beneen yoon ngeen fekk ñu Touba, bu ko defee ñu gën a waxtaan, ngeen gën a gis place bi, parce que jot bëriwul, waaye nag Yàlla baax na daal. Noo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Info Réew mi, di nuyu Serigne Galas Mbacke Amina, suñu yaakaar àddina ak alaaxira, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm te wéral ay cëram bi barakat Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Numéro bi nag 77 879 83 22, 77 879 83 22, 78 441 57 95. Jërëjëf.